Sant nañ bu baax bi nga xamee ne li nu war te du ñu wàcc, Sëñ Tuubaa fàggu na loo xam ne mën na koo wutu. Mbàkke, kàddu yi cant gi rek lay doon. Dina ci am nag luñ ci biral ay kàddu yoo xam ne dina dimbali koo xam ne xamutoon mu gën a xam ne cant gi ci la ñu war a def su teg suñu bakkan, suñu yitte yëpp jëmale ko ci cant gi te mu doon jëf. Dañoo nekk ci jamono joo xam ne, Mbàkke, màndarga yi boroom xam-xam yi waxoon ci mujjug jamono ay ak yàqute yi ci ne, lu ci bari teg nañ ci sunu bët. Seytaane itam sunu borom jey ko, dooleel ko, mu jógal lislaam, génn pexeem yépp, ngànnaay mi yépp jëme ko ci rek xeex lislaam ba yaakaar ne dina ci am ndam. Waaye fekk na sunu borom la mu waxoon dara du ko soppi. Inna ibadi laysa laka alayhim sultaan illa man ittabaaka min al-ghaawin. Muy tawféex ju rëy. La mu dëgaloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam ci mujjug dundam ngir dalal xelam ci moo koy taxawul diine. Inna sa nurdika fi ummatika wala nasuuka. Ku dem ci Saxiix Muslim di nga ko ca fekk. Muy lu wér. Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke, sa waajur wu tedd wi itam, ci woote màggal ama tasin mu dëppoog 1980, ba muy woote màggal gi dafa fàttali xadis boo xamante ne tuubaa liman balagal mi ata rabiata baadal alf, wax saddaqa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Li lépp du lu wér loo xamante ne li muy wane rek da doon tegtale ku tedd kii, ku baax kii, muy Cheikhuna Ahmadul Xadim, muy ki nga xam ne mooy asna Xadim, mooy ki nga xam ne def na ci toolu lislaam loo xam ne kenn mësu koo def. Xidmata sidqin maa laha min saaniya, yanu natt yu diis diir bu yàgg, muy lu mu jaayante woon digganteem ak sangam ba muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Lépp mu def ko na mu gën a matee, def ko na mu gën a sellee. Looloo waral sunu borom teg ci loxoom ndimbal lu matale war a jëm ci lislaam jëpp. Liggéeyam boobu itam dafa mel ni ni nga ko daan faral di waxee, Cheikh Mamadou Muntaxa, di ko wax dongo yi ngir ñu jàpp ko, di ko baamu rek ngir ñu jàpp ko, téye ko, xam ne foofu la. Mooy lu mat a faggu, faggu na ko moom Sëñ Tuubaa, te juboo na ceeg boromam. Lu mat a ñaan, ñaan na ko, te boromam nangul na ko ko. Kon looloo tax mbirum Sëñ Tuubaa saa su ne day gën a jëm kanam. Yow nag Cheikh Mamadou Muntaxa, nattable wuñ ne Sëriñ Tuubaa ci boppam moo la tànn di la liggéeyloo. Bàyyi woo fi sa bopp de, sëriñ bi la, te doy nga ko ci lépp. Dëgg la, tase nga ak jamono ju jafe joo xam ne ñu baax ñi li ëpp ci ñoom jàppoon nañ ne pexe amatul. Waaye nag yow sëriñ bi nga bàyyee sa lépp moo la garanti. Say ngànnaay it weesuwul doyloo Sëriñ Tubaa ak wéttali ko alquran ak xaside yi, sax ci lu baax, di ko digle, di tere lu bon. Moo waral sa ndam yu rëy yii, Mbàkke, kenn mënu ci dara. Ñoddi woo jañoo, waaye lu war a am rek Sëñ Tuubaa dina la ko defal. Jërëjëf Cheikh Mamadou Muntaxa. Nun ndongo yi de sant nañ la, waaye ñeme nañu, ñeme nañ fi ñu jëm, ndax yaa jiite xare bi te am nga xisnal xasin, dañ laa aar, garanti la, dara du yàqu. Nun ndongo yi nag nañ jóg ne la dal na ni gaa yu baax yi dane ànde woon ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ni gaa yu baax yi tamit mag ñi ànde woon ak Sëñ Tuubaa. Bu nu àdduna jay, bu ñu àdduna wor. Kon lii rek ñun Hizbut Tarqiyyah nga tuddee ñu ay soldaar, ñu war a wan gannaaw àdduna, jublu Sëñ Tuubaa te muy dëgg ci ñun. Kon liggéey bi des na. Mbàkke, cant gi am na loo xam ne dinañ ko wax ngir ni ki xamutoon gën a xam, ndax da nga ñëw fàggul kaaraange loo xam ne ñëpp war nañ koo fàttaliku waat tey. Réew mi dal gi mu am sa jëmm jee tax, ndax xasida ak Matlabul Fawzeyni muy mag ñi daan ko tuddee làkkuk Tuubaa, yaa delloo si lu tax taalibe bu ne bu xamee boppam bu xëyee dina ko jàng. Barab bii de muy jàkk ji, 18 weer ci ginnaaw Yaa ma joxoon ndigal ma ànd ak waa Hizbut Tarqiyyah ñu fexe saxal fi suba su jot, buñ jullee suba ba noppi, kuréelu xasida bi jàng Matlabul Fawzayni. 18 weer la ba bisub tey musuta jënn, musuñu koo jëlal. Waaw, mi ngi mel ni ajjumay Tuubaa ji nga waxoon, ba bisub tey ña war a jàng fële ci sa kër gu tedd gële ca Daaru Minam, xëy nañ jàngi fa. Nun lu ñu xas song rek di ay soldaar, dañuy fexe ba mu sax, te loolu yaa ñu ci dimbali. Bokk na ci say ndam, Mbàkke, ñu war koo tudd. Xoolal ni nga yëkkatee xam-xam ba àdduna sëpp xam ne tey jii xam-xam yëkkatiwaat na, yëkkatikuwaat na ci darajey Cheikh Mamadou Muntaxa. Loolu pàgguteefu Sëñ Tuubaa la woon, def na ci lu ne ngir dëkk bu tedd bii daal di mel ni lu delloo si daarul hijra ju jëkk ja. Nit ñi di bàyyi ko fu ne di ñëw ngir jàng diine. Loolu tàmbali na te day jëm kanam. Jërëjëf Cheikh Mamadou Muntaxa. Yow taxawu nga daare alxuraan yi, taxawu boo xam ne duñ ko fàtte mukk. Yaa ngi dëkk ci teral boroom xam-xam yi, jëmmal xam-xam itam, jëmmal nga li Sëñ Tuubaa nisaroon ba bind ko: bil Mustafa li banaal qudduusu madrasatan biha yazulul aza wal jahlu wal kabadu. Yaa ko jëfe. Sa wajur yu tedd yi, sa mag yu tedd yi, ñépp ko bëggoon, waaye sa cër la, te ñoom ñu yéene la ko lool, ndax nangul goo leen nanguloon ak jox goo leen jox sa bopp ba mu jeex tàkk. Ñu baax ñëpp la yéene li nga am te day yokk. Tey jii sawarloo nga ndaw ñi ci wuti xam-xam, yaa ngi ciy soññe, yaa ngi koy yombal ñëpp ci anam gu ne. Yàlla na nu la Sëñ Tuubaa fayal. Amiin Mbàkke. Ñi nga bokkal diine lislaam itam dinaa leen waxal, ndax cant gi yemul ci biir réew mi. Biir réew mi, koo bokkal diine lislaam rek sant na la, gërëm na la, ndax ni ngay jokkee bokkuk lislaam gi te taloo dara de. Sa digg ak Sëñ Tuubaa, kenn ku ne war na laa jaaxal nan ngay talee leneen. Sa lépp Sëñ Tuubaa la, waaye moom sëriñ bi moo lay taxawul boppam ba lépp lu war a am mi ngi am. Fu lislaam am, taalub lislaam am, yaa ngi jokk bokkuk lislaam gi di ko defee noo xam ne ñooñee nu ñu bëggee woon Sëñ Tuubaa rek dolliku na ndax sa jëmm ji. Waaye yamul fii. Fu lislaam ne ci bitim réew, réewum lislaam bu am jafe-jafe, sa jëf dem na fa. Ñëpp yëg nañ ne la xewoon Turquie na nga ca taxawee, la xewoon Maroc na nga ca taxawee, bu yàggul Palestine sa jëf dem na fa ba ñëpp di gis ci média yi ñoo xam ne waa Palestine lañu di jottali ay cant, di tudd saw tur ngir xam ne say teraanga, sa ndimbal dana na fekk fa ñu ne. Waaye loolu sax mooy liñ ci xam ñoom, waaye sag ñaan moo woyofal lépp. Mbàkke, bisub tey bii, Mbàkke, bis bu rëy la ci nun, ndax jumaa ji nga xam ne yaa ngi koy ubbi, sa wayjur bu tedd bi moo ñu ko rëddaloon, Cheikh Salif Mbàkke, ci 1995. Sunu jëwriñ ja sëñ Aatu, tudd nga ko léegi, def ci jàmbaar ju ne, daj ci lu ne ngir rek liggéey bi ràññee ko. Mu jàkk joo xam ne boo xoolee melaw yi, maanaam architecture bi, di nga ci gis mu delloo si melaw jàkka yu bari yu siiw ci taarixul islaam. Moo xam da nga dem Makka wala Madinatu Munawara wala Misra wala Kuufa wala Basura wala Istanbul ba ci Maroc gii, ak tamit loo xam ne ci jumaay Tuubaa nga koy fekkaat, wala loo xam ne ci jumaay Njaaréem la. Ci diggante sooroor yi, xubba yi, keno yi wala mihrab bi ak bunt yi, lépp rek di wane ne fu lu baax nekk ci àdduna, Sëriñ Tuubaa. Jumaa ji lu jege lu ëpp junniy nit mën nañoo julli ci biir, lu bokk la ëtt yi nga xam ne mën na ci yokk. Ñi doon liggéey bi nag, Mbàkke, tàmbali ko ci fondation bi ba bi liggéey bi àggee, xeetu métier bu ñu soxlawoo rek, Yàlla dogal na am na ci daara ji. Te ñi ci ëpp ay ndaw lañu yoo xam ne ci daara ji lañ leen tàggatee. Sëñ Aatu, Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Suñ jëwriñ ju baax ja dafa daan wax ne lépp lu Sëriñ Tuubaa bëgg ci wàll gu mu mën a doon, nañu daal di góorgóorlu ngir doon ci ay expert.
Ndax xam-xam ak fu mu mën a am ci àdduna, bu Sëriñ Tuubaa amee yitte rek, war nañoo jaral ñu laxas dem uti ji ko, indil ko Sëriñ Tuubaa. Te buñ ci nekkee dañuy dox tuuti rek mujj jekk ko ba nga xam ne dañ koy jàngal dongo daara yi. Ndax alxuraan ku mu nekk ci sa dënn, beneen xam-xam bu mu mën a doon bu am njëriñ, jàngal la ko war naa yomb. Kon Mbàkke, ñu ngi lay sant. Bisub tey bii, coono bu sëñ Aatu sonnoon, dëgg la ñoo ko àndoon ak moom, waaye dafa doonoon jëwriñ joo xam ne ñun ñëpp moo ñu toqi ci lu baax, ndax li mu ko jaraloon. Waaye bisub tey, sa taxawaay, sa teewaay bii, sa yitte ju réy jii, ñun de xam nañ ne doy na sëkk ak pay ci moom, doy na sëkk ak pay bu mat sëkk, ndax wóor nañu ne lu waay sonnoon xeeb nga ko, ndax li nga ñu defal. Kon Mbàkke, jàkka ji muy juma nga def ko juma tey, jébbal nañ la ko. Lu ci am ci sa ndigal lay amee. Ñun duñ def, duñu dindi, duñu ñoddi, duñu jeñ, sa alal lañ, dañ la fi nekkal rek. Waaye la gëdd mooy li fi am, caabi yëpp sax indi nañ ko. Ginnaaw loolu, ñëw na. Li ci des nag Mbàkke mooy li nekk ci xolu murit yëpp te yaa ko ci def ba kenn talatul dara, mu jëm ci jumaa ju mag ji, muy woote bu rëy bi nga xam ne woote nga ko ci jumaay Sëñ Tuubaa ji ak li ko wër, ngir ñu yeesalaat ko, wéralaat ko, taaralaat ko. Mboolem taalibey Sëñ Tuubaa yi bi ñu déggee sa woote, xam nañ ne wooteeb Sëriñ Tuubaa la, buntum ndimbal la, kenn waru koo tànk xablu, kenn waratu la tal dara lu dul nekk ci yitte jooju. Kon tey jii Hizbut Tarqiyyah dajale nañ addiya as addiya, waaye dañ koy tàmbalee, dañ koy tàmbalee ndax bëggoon nañu lim bi weesu lii, waaye dañ ne woon nañ tàmbali te gaawe ko, ndax wa man farra ila ridaahu farra ilay kulla ma yardaahu, la ca toppit wa man farra ila xayri ridaahu farra ilay kulla ma yaxaafu, waliyaazu billah. Kon Mbàkke, lii 400 million la, xeeb nañ ko lool Mbàkke. Waaw, ñu ngi la koy tàmbalee. Waaw, ñu ngi koy tàmbalee ci liggéeyu jumaa ju mag ji. Waaye yu tegal, waaw, tegal na 2 million. Waaw, waaye nañu waajaat rek ñun waa Hizbut Tarqiyyah, ñun suñ lépp Sëñ Tuubaa ko moom, xam nañ ko. Waaw Mbàkke nag am na lu ma ci bëgg a leeral loo xam ne jéggalu ci jataay bi, mooy kuréelu xaside yi. Ah, kuréelu xaside yi Mbàkke, ba ñuy soññante ci suñu biir, raaye bi dañ leen koo jox, ñoom sëñ Ablaye Diop ak ñi ñu àndal. Ay ndaw ñoo ci ëpp nag, ñu jox leen raaye bi ne leen yéen a yor soññe bi, ndax dañoo bëgg ngeen xam ne sëñ Mayib Guèye ba muy jàngal nekk sëñ da kër sëñ ab daam, kër sëñ Daam Abdourahmane Lo, mës na sëñ Daam mës na ko yónni sëñ Modou Moustapha mu yanu ak gaal. Waaye ba mu demee kon sëñ Modou Moustapha jàngaloo na ko Jazbul Xuloob. Kon dafa boole bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati. Kon mag ñi doon jàng nekkuñu ci xaside gi, xaside yi rek ngir way, déedéet, dañoo nekk ci xaside yi ngir xaside yi def ci ñoom lu tax ñu bokk ci ñu baax ji. Loolu nag ñoom ñii ñu ngi ci yoon woowu Mbàkke, ñu ngi leen di sant ndax bi ñu yoree soññante bi ñoom ñii rek jëf nañ ci 100 million yoo xam ne ñoom jàngkat yi ñoo ko jëf, te ay ndaw a ci ëpp. Loolu kon ñoo ngi tàggatu ci infaq fi sabilillah. Loolu nag Mbàkke, li tax ma koy seere, ndaw ñi dañoo jublu yoon wi. Kon Hizbut Tarqiyyah tamit ndaw ñi jublu nañ ko, te bunt bi mooy kuréelu xaside yi. Waaye liggéey bu rëy da ci am, ndax xaside yi li ci ne day buntub jihaad boo xamante ne buñ ko xamee dinañ fonk sunu, dinañ fonk jaamu Yàlla, dinañ fonk sunu taalibe, te nañ góorgóorlu ba àdduna du lu mu jël ci ñun dañuy xam ne da koo sàcc te dañ koo war a dab nangu ko, sax ci Serigne Touba di ko liggéeyal. Lii dañ ko bëggoon seere ci waa kuréel bi, seereel soxna yi itam ne ñoom jigéen ñi rek def nañ ci 50 million. Ñuy jigéen ñoo xam ne xam nañ ne Jamono toll na foo xamante ne ku góorgóorluwul sa ngëm nga denc ko fi ñuy wax roog seen, dinañ fexe ba ŋaang loola nga ŋaang ñu nangu ko. Ngëm dees koy sàmm, dees koy aar. Mooy ne si feet képp koo xam ne da ngay ànd ak moom na doon rifqatun ixwaanun lahum himamun ma al wafaayi bi sidqin fil uxuwaat. Loolu it ñoom soxna yi xam nañ ko, te kenn la ñu teg bët, muy soxna jaar, soxna Mariama Bousso Jaaratullaay, moom rek la ñu teg bët. Ay jàmbaar lañu. Kon Mbàkke, loolu ñu koy seere. Loolu daal moo doonoon kàddu yoo xam ne mënuñu koo ñàkk a wax. Man nag waa Hizbut Tarqiyyah yëpp sant naa leen, ndax ku baax kii moo ma jiital ci seen kanam, waaye dee leen ko xool, bu leen ma xool mukk ci àdduna, matalewu ma dara, waaye nag Yàlla dimbalee na ma, moom rek laa bëgg. Àdduna aw ma fi projet, benn projet laa fi am: xëyal sëñ Muntaxa, gontal sëñ Muntaxa, nekkal sëñ Muntaxa. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, kon ñëpp teewlu rek. Waaw, nee na